Ils vont venir au problème des Sénégalais quoi.
Yaakaar képp la Gora Mbengue di dundee, muy gént nag Sénégal am avenir bu gën.
Waaw, 25 ministres yi baax na rek, ndax tamit ku liggéeyul, liggéey mooy développé réew, bu liggéey amul réew mi du mën développé.
Gouvernement bi fi ñu koy xaar dina ko jëfee ci gis-gisu Ibnu Diop. Li tax mu wax loolu ndax nee na xam na ki ko jiite xarañam.
Oui, ma ne gouvernement bu bees bi dama koy rafetlu, ay nit yu am compétence lañu yoo xamante ne comme ni ma la ko waxee rek, dañ leen jël sur la base de leur compétence. Et puis xam naa ne ak Abdou Mbaye ils vont travailler, parce que premier ministre boo xam ne 6 heures du matin bureau am la koy fekk, te bu ñëwee ku ñëw ku ñëwul dina ci xam dara. Avec lui caaxaan amatul ci gouvernement bi.
Gannaaw nag ba ñu tegee gouvernement bu bees bi am 25 ministre, citoyens yi gis nañu ko, rafetlu ko, waaye nee nañu balaa ñoo jugé faaw ñu jëf ba gis résultat yi.
Awa, jërëjëf. Wàllu jënd ak njaay ñu daal di ko lënkale léegi industrie, muy këru liggéey ak usines yi ña cay yëngu rafetlu nañu ko ca université it naka noonu paluk Serigne Mbaye Thiam am nañu ci yaakaar. Babacar Fall.
UNACOIS di mbootaay gu ëmb ay commerçant ak borom usine, maanaam ñu yëngu ci wàllu industrie. Ñoom nag faf li ñu boole commerce ak industrie nee na lu leen neex la. Ousmane Sy Ndiaye di secrétaire permanent UNACOIS.
Bari na réew yoo xam ne commerce ak industrie ñoo ànd, waaye suñu réew dañ ko teqale woon. Léegi wane ne na gouvernement bi xam na ne commerçant ak industriel ñoo bokk àtte, parce que képp kuy produire mbaa ngay fabriquer produit ak bu mu mën a doon ci biirum réew, lañ ci jublu mooy mën koo jaay. Bu fekkee lëkkale nañu activité wu production industrielle ak une bonne activité de distribution, loolu dana mën a am jeexit ci consommateur yi, am jeexit ci entreprise yi.
Ci wàllu njàng mi nag, ministre bu bees bi moom wàllu économie la jàng, waaye loola dérangé wul syndicat enseignant yi. Naam nag ñi ngi koy xaar ci fànn yu bëri. Souleymane Diallo bokk ci CUSE di mbootaay bu ëmbi syndicat jàngalekat.
Li ñu koy xaar mooy que d'abord dafa war a ubbeeku, mën a déglu bu baax jàngalekat yi, mën a déglu bu baax syndicat yi, mën a déglu également li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne njàng ak njàngale bi ni ngi koy jànkonteel. Fexe tamit nu mu gën a gaawee aussi dajeeg syndicat yi ci ay accords yoo xam ne déjà dañ ko signé woon te amagul application. Ñun suñu kuréel bi CUSE déjà avant élection yi sax dañoo jotoon ajandi suñuy xeex, taxoon nañu gouvernement bi. Xam naa fan yii di ñëw incha allah suñu kuréel CUSE également dinañu daje xayma situation bi, jéem a dégager ay perspectives.
Ministre commerce bu bees, ministre éducation bu bees, jafe-jafe njàng mi ak seeraayu dund gi bokk na ci li ñuy gën a xaaree gouvernement bu bees bi.
Babacar Fall, wàllu caada ak tourisme gi ñu ngi ko dénk Youssou Ndour. Oumar Diouf Fall nag jiite rajo Sud FM am na ci yaakaar ci mu am ndam ci sas boobee, ndax dafa gis ne mérite la ci moom Youssou Ndour. Oumar Diouf Fall ak Cheikh Tidiane Diagne.
Témoignage bi may def muy témoignage boo xam ne dama ko tibbee suma xol di ko rafetlu. Youssou nekk koo xam ne engagement am pour bëgg réewam ñëpp xam ko. Li ma ci mun a xam muy koo xam ne aussi dafa def investissement, prouver aussi li nga xam ne bëgg réewam di jox ay emploi askan wi. Mu nekk koo xam ne engagement moo tax mu accepté dugg ci gouvernement, parce que li may wax dama ko xam. Investissement yi mu def, projet yi mu def yépp dans le domaine de la communication, bi mu koy xalaat ba bi mu koy mûrir ba di ko réaliser, amul lenn loo xam ne commencé ko ci 7FM, commencé ko ci Sport FM, commencé ko ci RFM ba ci TFM, daf may associé muy guddi muy bëccëg, te kenn du ko yëg, kenn du ko xam, ci même ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci Groupe Futurs Médias. Mu nekk loo xam ne man damay rafetlu, parce que ça c'est la concrétisation de ses efforts, de son patriotisme, bëgg réewam ak li mu am di ko def ci réewam pour indi liggéey, pour yokk koom-koomu Sénégal, yokk aussi daraja Sénégal ci fii ci Sénégal ak ci bitim réew.
Oumar Diouf Fall, njiital rajo Sud FM, ci yaakaar bu mu am ci Youssou Ndour am ndam ci li nu ko dénk ne jëwriñ yore wàllu caada ak tourisme bët Saalum Sénégal Cap Skirring, ñu ngi xaar ci moom ministre Youssou Ndour ak relance, maanaam ndàbbali ñeel tourisme gi, hôtel yi fa tëjoon, wàññite ñeel tarif bi ngir ñëw si Sénégal ak yeneen. Abdoulaye Sambou.
Ay jafe-jafe yu bëri ñoom ñooy xaar ministre bu bees bu ñu dénk wàllu caada ak wàllu tourisme fii ci diwaanu Casamance, fi nga xamante ne nag tourisme bi doon na lu am solo ci wàllu koom. Ñi ngànk secteur tourisme ñoom nag ñu ngi xaar ci Youssou Ndour mu relancer secteur bi, te surtout mu ubbiwaat hôtel yi nga xamante ne dañoo tëggee te nekk fële ci Cap Skirring. Augustin Diatta opérateur économique la, nekk it responsable benn complexe hôtelier ci Cap Skirring.
Donc luñ ko ñaan, ñëpp xam nañ ni ñëw Sénégal dafa cher, distance ba nga xam ne moo gën di cher si zone bi. Donc ñu ko ñaan mu waxtaan ak son collègue de transport aérien, ñu mën a xool ban prix la ñuy def pour gars yi mën a ñëw. Deuxième chose bi mooy Youssou Ndour, lu ñu ko xaar si Casamance, am nañu hôtel yu rëy yu nekk fii si Cap Skirring, juróom-ñaari hôtel, et si juróom-ñaari hôtel yi ñett rek ñoo dox.
Muy Club Méditerranée, Payotte ak Hibiscus. Hôtel yi des yu mag yi dañ ko tëj depuis at yu bëre, muy Savana, muy Cabrousse, muy Royal Cap, muy Emitay. Luñ ko ñaan mooy mu ubbi dossier bi, wax ñu lan moo xew pour ñu mën a ñëpp mën a am liggéey. Donc troisièmement, Youssou Ndour.